Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ko defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fi. Tey ñu seet siwaat beneen ndaanaan, je pense que ni kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni moom mooy ci réew mi. Donc tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom, di Alla, bokk ci série Famille sénégalaise, di fa jouer rôle ba am solo. Donc même Famille sénégalaise aussi, gis nañ ni ko sénégalais yi bëggee. Donc gis nañ nu mu yàggee te teewul chaque épisode bu ñëw, Sénégal dañ koy gën a suivre, di ci gën a bàyyi xel. Tey moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Alla, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Abdou, maa ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di nuyu sénégalais yëpp si suivre bi ñuy suivre, di ñaanal kilifa diine yi fi nekk, Yàlla bàyyi leen suñu kanam. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp daal. Waaw, vraiment.
D'accord, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Donc Alla, li ko dugal ci Famille sénégalaise, je pense que ni toog nañ waxtaan naal ci et tout ça, mais Famille sénégalaise, longévité bi mu am. Donc nu mu guddee, sénégalais yi di ko suivre. Donc par rapport ak yenn série, 30 épisodes lay nekk, yi 50 épisodes, après ñu ne 2002. Mais ni Famille sénégalaise yaatoo ba tey, sénégalais yi di ko gën a bëgg, loolu aussi naka la leen di def, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy gérer?
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax nag, Abdou. Xam nga benn, comme ni may wax rek, sénégalais bu ñu ko bëggul woon kon du ñu yegg si ba fii. Daanaka ay 150 jëm kaw. Sénégalais di ko suivre te teewul ba tey doyaluñu tamit. Loolu sant Yàlla la. Xëy na histoire bi mu yaatal moo bëri. Boo xoolee tey famille Malal, bëgg a jël famille Àll, bëgg a jël famille Sagar, ah, Ami Diop, histoire Ami Diop, bëgg a ñëw histoire Batoor, ku si nekk nga bëgg a décortiquer sa histoire, day nekk non histoire boo xam ne histoire bu gudd la. Mais lii l'essentiel bi mooy histoire la boo xam ne Sénégal ñoom ñoo koy dund. Moo tax boobu ba léegi sénégalais doyal si. Mais nañ ñu muñal rek, xam naa ne li si des bëreetul, incha Allah.
Mais loolu naka la leen def, yéen ñi jouer rôle boo xamante ni yéen ñi ci nekk ñëpp, Soxna Bator, Alla ak képp nga xamante ni yaa ngi ci biir série bi, nu mu diiree ba pare sénégalais yi di ko gën ko bëgg? Amaana ñenn ñi dañuy seetaan série, jékki-jékki am ci benn épisode doyal ci, mais ba tey ñu leen topp. Loolu naka la leen def, yéen acteurs yi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga histoire moom bu boo ko yaatalee mënul ñëw rek jeex. Mais tey sénégalais bi fekkoon ne bëgguñu ko, bu boobaa moom dafay nekk loo xam ne lu metti la si ñun. Mais sénégalais yi foo romb ba tey dañ naan: "Ah, lii kat nangam ak nangam, sa histoire ak diw nangam ak nangam", di créer ay histoire. Mooy wane ne que ne ñoom kat ba tey bëgg nañ ko daal. Donc sant Yàlla lañ si am ak satisfaire, xam ne sénégalais am na fu ñu teg. Démb boo xoolee xewu Batoor bi, ni ko sénégalais wuysee, nga xam ne kon sénégalais am na fu ñu teg daal, macha Allah.
D'accord, série bi, li ngeen ci li ngeen nga xamante ni yéen a ngi ko ciy jouer, loo xamante ni li ngeen dund la, parce que dañuy gis à chaque fois ñi nga xamante ni ñoo nekk ci famille dañuy sentir série bi. Daa da ngeen koo dund ba tax ngeen bëgg ko exposer, sénégalais yi gën ko xam aussi? Waaw.
Waaw, mooy li ma la wax rek, vie sociale la boo xam ne sénégalais yi dañ ko dund. Waaw, vie sociale la loo xam ne sénégalais dañ ko dund. Moo tax yow mi koy joué, chaque jour dina am benn épisode boo xam ne dina la si marqué. Waaw, loolu moom mooy lii l'essentiel, mooy que ni daal yow mi koy joué sax da ngay am amour joué ko. Parce que chaque jour da ngay gis ne li ngay joué dund nga ko fenn wala romb nga benn acte bu mel noonu. Waaw, moo tax boo koy joué da ngay am amour bi daal. Waaw, da ngay am amour bi.
D'accord, loolu am na solo bu baax a baax. Ani Koddu?
Waaw, Koddu mi ngi fi.
Ah la yaa Koddu, kay ngeen di jàll demaat feneen quoi, yaa Koddu chaque jour ci.
Waaw.
Génn kër gi dem yoonam.
Xam nga vie couple moom mënut a ñàkk loolu.
Waaw.
Vie couple boo gis day am juboo, day am xuloo. Te moom tamit wax dëgg Yàlla loolu la ñuy dund daal, loolu la ñuy dund vraiment. Donc gis nga bi mu demee kër papaam, histoire bi mu fa dund ak moom, dem bay xeex ak papaam.
Kër papaam, Papaam.
Mais loolu yëpp nag mbëggeel rek moom moo koy waral daal. Waaw, li ma naan Koddu c'est ma oui daal. Moo si nekk daal, c'est ma oui.
Mu ñëw ne néeg bi kii na ko bëgg, namm na ko.
Waaw.
Aussi nga ne ko waa néeg bi namm na la, borom néeg bi tamit namm na la.
Waaw.
Gis nañ série boobu. Ñu gis tamit à chaque fois jaari moom du bëggul lu dul jaxase leen. Ak tamit àll, yow maanaam yow taximaan nga yor, yow yaa ngi yor Koddu ci kër gi ba pare bëgg ne da ngay doxaan tamit, loolu tamit doy na waar de.
Non, xam nga histoire bi booy xool, man doxaanuma jaari.
Jaari moom mooy def ay actam pour man ma napp ko. Mais ba léegi nii gisoo ne yow foo xam ne nangul naa Jaari.
Ah, mais nangul nga ko.
Non, xam nga li naan pexe jigéen rek.
Nangul nga Jaari. Même boo ko nangul, dugg nga ci piège.
Waaw, c'est ça, c'est ça. Mais daal vraiment moom it mu nekk artiste comédienne boo xam ne dafa bëri ay affaire daal, dafa am salañ salañ. Donc rôle bi ñu ko joxee tamit, maa ngi gis épisode yi dem ñu naan non, Jaari waru woon ñibbi.
Waru woon ñibbi, waaw.
Te bu njëkk dañ naan non, ah, Jaari moom dafa soof for daa war a génn kër gi noonu, mais léegi dañ naan non, Jaari waru woon ñibbi. Kon donc sénégalais yi am na foo xam ne teg nañ ko fa daal. Li may wax rek, série bi série sénégalais yi la, sénégalais yi ñoom ñoo ko bëggal seen bopp daal, macha Allah.
Noo jàngatee ci série bi? Bi muy doog a commencé, yaa ko wax, muy àll, muy malal, donc ak képp ku ci nekk, bu daree commencé naan non, ñii seen rôle bi nga ko jox mënu ko, c'est-à-dire, mais bu dee à chaque moment épisode yi di dem rek, da ngay gis ci ñoo loo xamante ne nii yow doo bëgg ci ñoom, comme ni nga ko waxee sànq ci cadre jaar. Loolu aussi naka la leen def yéen kii acteurs yi fa nekk?
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga nit ki boo demee ba engagé rôle, mooy personnage bi ñu la jox, na nga ko war a jox akam. Tey àll fu mu romb ñu ne ko waaye kon yow nii ngay waxee. Ah, donc kon ñoom sénégalais jàpp nañ ne kon li may joxe si rôle personnage boobu la ñu jàpp ne man loolu noonu laa mel. Ba foo munti dem dañ naan la waaye yow àll, kon yow àll nii ngay waxee. Ah, donc loolu nag nekk loo xam ne tey ñun buñ ko travaillé woon kon du ñu yegg si fii. Moo tax gisoo chaque lundi dañuy ñëw fii répétition Arco Pikine. Di nuyu au passage suñu président Leyti Fall. Moom tamit si loolu la ñu tàggat daal. Waaw, mooy bu ñu defee personnage bi, buñ si paree après ñu nekkaat ñun en tant que personne. Mais da ngay gis comédien yu bëri yoo xam ne dañuy jouer benn affaire rek bëgg a topp si loolu lang si foo dem di wane ne man nii laay waxee. Waaw, te loolu amul sens daal.
D'accord, loolu am na solo bu baax. Fu ñuy commencé mooy dem seen jigéen.
Waaw.
Donc di Soxna Bator. Ñu gis ñu koy may ki nga xamante moom mooy Omaro. Mun naa ne sénégalais yëpp dem wuyu ko. Donc loolu dem bi ngeen demee ak li leen sénégalais yi bëggee, naka la leen def ci mariage Soxna Bator démb?
Mooy li may wax rek, moo dama ne Soxna Bator maanaam sénégalais yi bëgg nañ ko. Sénégalais yi am na fuñ ñu teg. Sénégalais yi donc ñun amuñu seen fay. Parce que tey amaana joué na beneen personnage, mais teewul Soxna Bator, Soxna Bator la ñuy wax ba tey. Kon donc li mu joué si famille sénégalais ba tey mënul dañ si xolu sénégalais yi. En tout cas di remercier sénégalais yëpp, képp koo xam ne démb defoon nga déplacement ñëw, ak ñi nga xam ne ñu ngi ko doon suivre par l'internet, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, vraiment amuñu seen fay sénégalais.
D'accord, ñu gis sëyu artiste yi dafa jafe. Donc des fois sax yaa ngi koy wax, dañuy jàpp ni ngay joué ci série bi noonu nga mel. Ba buñ ne Omaro da koy takk, yaa ngi dégg ñu naan non, maanaam du kalaasam. Omaro warul takk see Soxna Bator. Loolu aussi boo ko déggee naka la leen def? Te en général Sénégal yi dañuy gis nit mu mel ci série bi rek ñu bëgg ko juger. Loolu aussi bi nga daan dégg naka la leen def quoi?
Waaw, loolu tamit dëgg la. Xam nga sénégalais moom dañuy jël benn nit rek, jàppee ne juger leen, ñoom ñu jël seen jugement bopp rek juger leen.
Juger leen, ok.
Mais nit kenn du ko juger noonu. Donc ñoom xëy na yàgg nañ, comme ni nga ko waxee, dund nañ 3 at.
3 ans.
Waaw, kon donc koo dund ak 3 at rek xam nga jikkoom. Kon donc defe naa ne ñoom ñaar bu ñu mën bu muñalantee rek sëy bi dina yàgg. Mais moo tax Mareetu dafa wax démb lu am solo. Nee na Omaro foo dem bàyyi fa sa bakkan. Mais sunu bakkanu Soxna Bator bi moom dama bëgg nga tee ko à oui, parce que moom amuñu ko du Soxna Bator. Vraiment te it moom it jigéen bu baax la, yaay faal la. Koo xam ne daal xëy na bu ko jàppee du vraiment du ko regretter daal. Waaw, loolu moom laay dénk Omaro moom.
D'accord, tey la nga ñu mën a wax ci Soxna Bator? Bu dul dara def ngeen ay at ci bokk benn sëy di ko gisee. Tey boo doon wax kan mooy Soxna Bator ak ni ko sénégalais yi ñenn ñi jugé, donc du sëykat, boo gisee ni muy gisee ci sëy bi nga xam ni ko takk, donc mën na andi problème sa kër. Aussi yow mi nga xamante ni yaa nekk ak moom, lan nga ñu mën a wax ci Soxna? Waaw.
Mooy li may wax rek, personne ak personnage bokk. Soxna Bator li muy joué loolu à part la, mais moom li muy dund moom en tant que personne, yaay faal la. Donc nekk na nit koo xam ne nit ku social la, nekk na nit koo xam ne mën na kaf, mën na ree, sekk naa ak ñëpp jàmm. Waaw, moo tax ma ne Omaro dafa am na soxna. Vraiment am na soxna. Kon daal sénégalais nañ ko bàyyi daal ak xelam mu dal mu sëy, waaw, mu bañ a am benn stressation. Ndax bu ko amee rek mooy yàq nañu wiyoom. Te bëgguma ñu yàq wiyoom. Waaw.
D'accord, loolu am na solo. Démb Marlo ñëw na ci kii bi.
Waaw, Marlo nag dafa voyagé, dafa nekkoon France, dafa voyagé, xam naa moo tax ñëwul.
Waaye incha Allah xam naa bu ñibbisee dina ko seet, ndax ñoom ñaar ñoom ay doomu ndey lañ.
Kon yenn retour yi noo ko jàngatee, absence su Marlo, est-ce que problème dafa am? Lan moo tax ñëwul ci, comme xam nga Sénégalais?
Waaw, dëgg la.
Donc bu ñu demee fenn, bu ñu gisul, il faut ñu jéem a laaj wala ñu jéem a wax wala ñu jéem a def dara. Donc lan ngay wax ñi nga xamante ne ñu doon wax ni non, dafa war a ñëw ndax ñëpp ñëw nañ, gisuñu ko aussi, absence su Marlo?
Waaw, absence Marlo mooy li ma la wax rek, dafa voyagé. Dem na de léegi mu def 15 jours foofu France, dafa demoon si jabaram. Kon donc looloo tax ñëwul. Waaw, bi xew bi ñuy takk jàpp bis moom fekk na moom moment boobu voyagé na. Mais benn problème amu si, ñun ñu fi nekkoon teewal nañ ko. Kon daal vraiment sénégalais nañu rafetal njort daal. Nañu rafetal njort, xam ne ñoom ñaar ay doomu ndey lañ. Waaw, ñu ay doomu ndey lañ. Te dara mun leen tàkkale aussi.
Waaw, kon absence am bu kenn wax que ni lii moo xew wala lee moo xew. Alors comme ni la ko waxee, say artiste donc yombul. Boo gisee ci code, donc boo gisee sëyam, yaa ngi gis ñi ko daan poussé, donc mu daan génn di wax loo xamante ni amaana nekkul ci moom. Tey Soxna Bouteur nekk sa sœur. Donc tey boo amee conseil yoo koy digal, kon gis nga sëy artiste dafa metti, ñii dañuy bëgg a yàq, ñii ñu bëgg a xam di joxe. Donc tey lan nga ñuy yan nga koy mën a dénk bi nga xamante ni moom mooy en tant que sœur?
Waaw, mooy li may wax rek, mu bañ a déglu waxi noonu. Ndax tey booy sëy nekk artiste wala ngay sëy koo xam ne ñëpp xam nañ ko, doo si déglu lu la neex quoi. Yow première fois jàppal ne doo si déglu lu la neex, ndax chaque jour ñi ngi wax lu bon si moom. Chaque jour ñi ngi génne ay vidéo naan diw nii la meloon la nangam a nangam. Moo tax j'aime bien Omaro bi mu defee émission daan ne fu mu dem bàyyi na fa grand boubam.
Grand boubam, waaw.
Lu am solo la def, ndax tey bu deful woon loolu tey kenn moom mooy génn rek ne eh Omaro pourtant maa moom dañoo génn pourtant nangam ak nangam, sosal ko. Même loolu bu lu dëgg sax mu sosal ko. Mais tey sortie bi mu def ak Pape Cheikh.
Expliqué, waaw.
Mais fu mu dem bàyyi na fa grand boubou, loolu tamit lu am solo ndax dafa xam sénégalais yi daal. Waaw, dañu mën a fekk ay nit ñu nekk si jàmm, ñu fexe ba tàkkale leen, te loolu amul leen benn sens. Waaw.
D'accord, loolu am na solo ba, mais àll, est-ce que mën nañ la gisaat ci yenn série, parce que am talent bi mi ngi ci yow? Donc lan moo tax à chaque fois mu resté rek ci famille sénégalaise?
Waaw, mën nañu gisaat si yeneen série ak yeneen personnage. Mais comme dañoo nekkoon si personnage u famille sénégalais, nekk si contrat famille sénégalais, pare wuñu woon. Moo tax mënuñu woon engagé wu si yeneen série, mais incha Allah nañu xaar si yeneen, dinañ ñëw si yeneen. Ba pare ñu gis ñu ak yeneen personnage daal. Waaw, yooyu moom da si am solo incha Allah.
D'accord Alla, je pense que ni comme ni nga ko wax, dana fekk nii ci li nga xamante ni moom mooy fi ngeen nekk, comme ni nga ko waxee, di daje chaque lundi. Temps amul, ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk internet yi nga seetaan ak sa fans yi nga xamante ni su ma toogee di gisuñu la, dañ may laaj fan la Alla nekk. Waaye ngay tàggoog mbokk internet Feeling Dakar yi seetaan.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, julliwaat si yonent bi, sant suñuy waajur, sant suñu sëriñ Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makarim Akhlaq. Donc di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu képp koo xam ne na bëgg Fallou nga, ndax man moom dañ ma adressé ambassadeur bëgg sëñ Fallou.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi nuyu bëgg Fallou yëpp, di sant sama yaay, fi ma dëkk tamit, waa cité gendarmerie, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu waa Fiñ mi jekk, waa Arco Pikine tamit, président Leyti Fall, ñun ñëpp ñu ngi am contentement vraiment. Yow it Abdou, sama waay nga.
Waaw,
loolu yàgg na. Donc waa Feeling Dakar aussi ñu ngi leen di nuyu te di leen bëggee, macha Allah, am nañu contentement bu baax, merci beaucoup.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la ñu dalalaat Alla. Donc ni ngeen koy gisee ci série bi, da ngeen di ree, mais comme ni mu wax rek, personnage ak personne. Donc artistes yi des fois li nga xamante ni moom la ñuy gisee par rapport bi ñu mel ci ak noonu, di la jaajëfal. Donc comme ni nga ko waxee, yàgg nañ di ñaan gudd fan, lépp li nga bëgg sa borom defal la ko. Donc di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Awa, moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ak incha Allah, jërë ngeen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.